Forcing la de, weñub loxo daal moom la Sall nekkee ci projet de loi d'amnistie bi. Ma ngi koy layele apaisement climat politique, waaye daanaka njariñ li ndax nag coow li mooy projet bii dafa bëgg jël àq ak yelleefu victime yi, daal di gas ba mu xóot, daal di koy suul. Lépp loo xam ne teg nañ leen ko ci ñaawteef te ñu waroon koo fàttaliku ci anam wu rafet, ndax jàpp ñi leen ko teg dañ koo bëgg faagaagal, tàbbal géej. Tribune yéen kaay naan kon coow li kay laaj bi moo war a nekk dëgg-dëgg, ndax président Macky Sall nag bëggul sàmm wala it nguufante ña nga xam ni ay jege ñaaleem te ñu leen doon tudd nag ci ay nervi yoo xam ne dañoo yore arme doon ko sox ci askan wi, te ñu tuddoon ca jege ñaaleem yi nga xam ne ñoo jël nervi yooyee doon leen fay, ndax Sall nag bëggul nguufaan ci ñooñee, protéger leen. Docteur Mbaye Cissé naan bi lee loi day ma ne la moral attanu ko, waaye tam loi yi nga xam ne àdduna wër nga këpp ñi ngi ko fiy teg ngir askan weeg seenu ngëneel waroona ak bile loi yi. Amnesty International naan sañ def la ñuy andi ci réew mi. Sud Quotidien naan kon Assemblée nationale patam patamee nan ko, naan kon génnal gaaw wote bile loi. Yéene kaay bi naan maan ña nga xam ne def nañ ay délit criminel wala correctionnel diggante 1 fan ci weeru février 2021 ba 25 ci weeru février 2024, muy ci réew meeg bitim réew, def ko ci wàllu communication wala yi jëfee ko ci wàllu politique ak ci anam wu mën ci doon. Sud Quotidien ne ma ñii la ñu daal di jéggal. Tribune yéene kaay naan kon sama wax ja rek, nervi yaak ñi leen recruter moom bu ñu tëddee nelaw ba yandoor. Bés bi le jour naan kon kan mooy profito ci bile projet de loi? Lii mooy laaj bi, ndax nag am nag prox ndoll goo xam ne ña ngi ko jagleel ña nga xam ne ci loi bi taxoon nañu daal di tënk seen sañ-sañ dem élection wala wu woon. Yéene kaay bi naan maan mbaadu nag dañoo ubbil ak porox ndoll Ousmane Sonko ngir mu mën a bokk ci yile élection. Thierno Alassane Sall naan faataat nañu victime yi. Collectif Non à l'amnistie di naqarlu jaay doole gi nga xam ne ñi ngi koy def. Au commissariat bu mbootaayu xeet yi naan opposant yi ci kaso yi nañu génn. Le Quotidien naan en tout cas président Macky Sall wan nañu projet de loi am ci amnistie gi, te boo moytuwul Ousmane Sonko jaare fa daal di génn kaso. Bu génnee kaso yi daal di mën a bokk ci élection. L'Enquête Quotidien naan kon moom président Macky Sall jébbal na Ousmane Sonko éligibilité am, ne ko dawal bokk ci les élection présidentielle. Texte ba nag ñaabar ñaabaree nañ ko yóbbu ko ca Assemblée nationale. Te ba ci coowal Mame Mbaye Niang li laa la wax muccul ci bile projet de loi. Réew mi Quotidien mel ni ku naan koon déet déet, Jomaay la mbir mi soxal de. Boo seetee liiraat projet de loi bi, moom Jomaay kay mooy bokk ci les élection, waaye Ousmane Sonko gàntal nañ ko. Point Actu naan da ngeen xamul rek, président Macky Sall fi mu ne yéenay wax, waaye moom ma ngay doxal la ko saf ci réew mi. Moom Sall mani la processus bi la bëgg daal di dooraat à zéro. Karim Meïssa Wade ak Ousmane Sonko daal di bokk te moo nar a am. Amadou Mame Diop daal di nekk président boo xam ne mooy dooraat lépp tëgg élection. Amadou Ba ak Diomaye Faye boo moytul mani la waxi président moom dégg lañ ci am, te lii nërmeel lay doon ci Conseil constitutionnel. Walf Quotidien naan kon bu ko Sall nar a jaaralee ci bile projet de loi, CPI ak yeneen ma nga taxaw ci kanamam. Moom président Macky Sall fi mu ne nag ak loi d'amnistie bi moom PDS ma ngay mbii ca mballoo jaxasoo na fa yàllaahu. L'Observateur naan kon nationalité la ma nga naan président Macky Sall focusal sëgalit ci kaa Khalifa Ababacar Sall nay leer. Le Témoin.